Wax na fi maanaam Oussou tàngal na ceeb daal. Jëlee na nit yi dans les 16 régions du Sénégal, mobiliser mobilisation bu mag boo xam ne c'est tout à fait normal. Et popularité Ousmane Sonko tamit ñun dañ ko koy nangul parce que lu ko Yàlla may la, Yàlla dafa dogal ne buy wax nit ñi dañ koy déglu. Mais malheureusement ci kaw déglu boobu, il ne nous a rien appris de nouveau. Sincèrement, dafa teg cinam daal ñaf ca ceebu démb ba, ceeb bi démb bu fanaan bi. Gambien yi xam nañ li may wax, ceeb bu fanaan dafa saf. Ceeb bu fanaan bi daal la jël tàngal ba mu xooñ, yekkal gaa yi, tegal leen, parce que gisuma fi en fait lu bees. Bu ñu ñëwee ci les points par point dina gën a leer, mais dama naan est-ce que ça valait la peine li nga xamante ne moom mooy retard bi am ci organisation bi, engouement bi amoon avant le 8? Et boo seetloo déclaration bi mu fi defoon, daf ñu ne woon y aura un avant-goût, maanaam avant le 8 dina am. Moom mu ngi koy frôler sànq. Ñu doon xaar avant le 8 bi, daanaka montagne bi ñëw accoucher souris. Ñuy xaar pendant bi journée du 8, ñu jàpp ne vraiment dina indi loo xam ne luy peut-être luy dalal xel yi la, wala luy apporter solution ci jafe-jafe yi, wala sa forme de gouvernance dina ko changer peut-être ngir se mettre au travail, wàññi wax ji tuuti. Mais malheureusement pour ñun ñi doon xalaat loolu yëpp, tàngal na ceebam daal ba mu xooñ, taajal ñu. Donc indi lu ñu dara lu bees, ndaxte rapport Prodac la fa wax, ay problème mu énergie, ay accusation boo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko concernant Mimi Touré. Peut-être benn bébé bu bees la ñu andil, c'est le cas de Abdourahmane Diouf, dinañ ci ñëwaat, donte tuddul turam sax nag, waaye Omar Pène nee na mën ngaa wéy ne doo tudd turam mu xam boppam. Donc vraiment daanaka tout le monde sait moom kan la doon waxal. Mais man li ma gën a metti ci organisation bi mooy nit yi bàyyi nañ seeni liggéey, nit yi bàyyi nañ seeni ay jafe-jafe lépp ndax bëgg Ousmane Sonko, topp guñ ko tomp, ak ba tey confiance bu ñu am si moom, ba tey ñi ngi am ci moom confiance. Et boo xoolee la grande mobilisation bi mu amal samedi, di nga xam ne sénégalais yi ba léegi ñu ngi respecté Ousmane Sonko et ñu ngi koy jox bopp et ñu ngi koy gëm ba tey. Mais malheureusement joxu leen ñoom ci seen bopp les patriotes bañ fa génnee sax da ngay dégg ñu naan vraiment ça ne valait pas la peine, mënoon na leen ko envoyer par un message vocal, moo gënoon a rafet. En tout cas li fi am nii, li mu fi wax nii yëpp vraiment jarul woon. En tout cas bi mobilisation peut-être daf doon def démonstration de force et il a réussi, macha Allah.
Ndiaga.
Mobilisation bi jaar na yoon. Mbooloo mi wuyu si nañ ko, déglu nañ ko, ndax kenn ku nekk la nga fa bëggoon a dégg.
Dégg nga ko.
Ndax dégg nga ko.
C'est ça la grande question.
Mooy question bi. Beneen bi mooy avant le 8 am na. Avant le 8 am na. Dafa wax avant le 8, le 8, après le 8. Avant le 8 am na, ndax moo tax kes discours yi ñu fa doon xaar yu bari dégguñu ko fa, ndax avant le 8 doonul woon lu ñuy teg ci place publique bi la, mais médiation la. Laa jàpp ni moom la. Kon avant le 8 am na ci seen biir. Le 8 am na, mooy Sénégal gi yëpp wuy si nañ ko. Man li ma ci jàngat, dama koy seetaan ba ci yàgg, ma ni effort bi Ousmane def dajale mbooloo mu toll nii, te ñëpp di ay soppeem, mën na koo def ñaar ci effort yu ko gën a ndaw, benn bi muy Sénégal, benn bi muy ci état bi.
ba dajale mbooloo mi,
Buy ci Sénégal gi moom mooy effort bu ko gën a ndaw, mënoon na koo def Sénégal gi yëpp juboo, muy mag ak rakk yi bàyyante woon ngir politique, mooy mbokk yi bàyyante woon ngir politique, mooy xarit yi bàyyante woon ngir politique, mooy dëkkandoo yi bàyyante woon ngir politique. Maanaam discours am bis boobu mënoon naa andi dialogue, mënoon naa andi jàmm ba nga xam ni Sénégal day am jàmm ci wàllu politique. Beneen bi moom mooy effort bu ko gën a ndaw mënoon na koo def tey seen ci état bi, Sénégal gis ci boppam, Sénégal yëg ci boppam ci côté économie. Beneen bi ma tiital ci bis bi, man fu mu tuddee complot rek damay tiit. Ndax bëri na lu tàddeel réew mi ci wàllu complot, ci discours yoo xam ne ci làmmiñam lay jóge ne dañ maa complot, ba fi Sénégal yàqulee lu baree baree bari, complot moom moo ko yàq. Su ma déggaatee muy complot, damay jàpp ni suñu avenir ëllëg tamit mën naa yàqu comme ni passé yàqoo ci wàllu complot. Mais beneen bi moom mooy xale yi, mu dem bay tudd ci xale yi ni ku ci dem ba jouer naar bi wala nga jouer nangam la nga cay am, ma jàpp ni discours ba matul woon foofu. Parce que boo gisee bërki démb ci jooja ay xale yu am diplôme fees fa dell.
Yor ay diplôme, andi seeni CV ngir déposer wàllum liggéey. Tey nga naan xale yi boo leen joué ci wàllum.
Da nga leen di woo inciter à ce que ñu jouer.
Mais yaa ngi leen di buux pour ñu dem jouer ci. Te xale yooyu tey ngay wax ni ku ci gagné mën ngaa am lu ñu la dagg pour économie réew bi. Xale yooyu nga diggoon ci pétrole bi, gëm loolu leen ni pétrole bi mën na leen a suqali. Xale yooyu nga waxoon ni leen phosphate bi bii, wax leen ni leen gaz bii, wax leen ni leen suufu Sénégal am na loo xam ne ci wàllum or, loo xam ne tey jii ne xale yi doo leen demati fenn du ci wàllu immigration, mais bi tubaab yi ñooy daw di ñëw Sénégal. Xale yooyu nga jàkkaarloog ñoom. Ba pare naan leen boo leen joué jee naar bi, mais yaa ngi def publicité ci xale yi. Ku narul woon a joué naar yi, kon war ngaa, kon yaa ngi xamal ni naar yi ñoom xale yaa ngi cay gagné. Xale yaa ngi cay am tedd nga. Xale yaa ngi encouragé xale yi ni kon dootul CV yi ngeen yóbbu woon ci mag Ci naar ci, mais seen alal yi, seen 1000 francs yeeg seen 5000 yi, yóbbu leen ko ci naar bi, ndax naar bi boo mën ngeen cee joué ba suqali économie réew mi.
Naar ba la.
Réew mi.
Mais lu doy waar la.
Nafi, mais on nous dit que on est à 14 régions. Ah, gars yi ñu ngi koy commenter di message di wax ah.
Région yi yokku woon na de wala dafa wàññeeku?
Waaw, dafa jógee 12 dem 14.
Dafa jógee 12 dem 14, ok, super. Alors je disais tout à l'heure, Ndiaga, xale yi ngay wax noonu, xëy na déglu sax loo xamante ne ni dina nekk signe de motivation et d'inspiration moo leen yóbbu woon ci boobule manifestation. Xam nga man mouvement Ahmed, mobilisation du indicateur ci man, surtout quand tu es au pouvoir, parce que man en 2012 dama fekkee campagne yu Ablaye Wade, dernière campagne am, c'était à Rufisque, je me rappelle, à l'époque j'étais au lycée Abdoulaye Sadji. Ñun ñëpp ñu daw dem wutali campagne bi, foofu la tëjee woon déjà campagne électorale am. Jour boobu la ma fa gis ca mbooloo ba ma juddoo ba toll ni ma toll, lu ne nag fekk na ma fi ci ay élection yu ni mel, musuma gis lu toll noonu.
2012 ah.
2012, Dernière campagne.
oui. Je me rappelle, je me rappelle, à Rufisque, je me rappelle.
Abdoulaye Wade, c'était à Rufisque. Bi ñu demee élection, Macky Sall daf ko gagné au premier tour, wéeru ne. Est-ce que je me fais comprendre?
Te mu tasanteeg Macky Sall naan xool leen nag ko convoi yi, sama nit a ngi côté bii, di wane ni Macky Sall amul mbooloo mu ko topp. Ñu dem élection mu gagné ko.
Ñu dem élection mu gagné ko. Kon man mobilisation franchement du indicateur ci man, parce que fii ku jug rek dem déglu ji ki la jiite, xëy na am na lu tax nga dem di ko déglu, bëgg nga mu wax la lu lay yokk, bëgg nga mu wax la loo xamante ni dafay changer sa dundin, bëgg nga mu wax loo xamante ni nii dafay jëmale Sénégal kanam. Alors quand on fait vraiment abstraction ci mbooloo mi, nit ñi, mobilisation bi, ça signifie réellement que ñun même comprendre ñu les priorités d'urgence de ce pays là, Ahmed.
Waaw, xam nga le populisme, c'est-à-dire quantité rek moo ko soxal. Le populiste, quantité rek moo ko soxal. Boo seetloo même booy wax nii sax ci média yeeg yooyu, boo ci séqanteeg ñoom waxtaan, ñaata yow ba nga dalee wax ba léegi, lii nga am ci ay j'aime, lii nga am ci ay laay, looloo leen ñor. Parce que il vit dans ça. Réussir na ko. Kan moo toogoon fii wax ne du ko réussir? Man nee naa la caisse noire 9 milliards, boo ma ci joxee benn milliard, man ma feesal Dakar Arena ak maître Abdoulaye Wade en même temps. Waxuma feesal bii tey beneen ma fees en même temps, ma duy ñaari stade yëpp ba mu fees. Man boo ma joxee 1 milliard rek ne ma samedi wooteel, ma woote, ma duy ñaari stade yi ba mu fees. On se rappelle, comme li nga wax, c'est vrai, l'histoire l'a montré. Abdou Diouf en 2000, son dernier meeting, Wade en 2012, son dernier meeting, mais foule bi doon topp Amadou Ba daa tax mu gagné.
Mais atum 2000 bi, 2024.
Moom laay wax, Amadou Ba, foule bi ko doon topp taxul mu gagné. Et nit ñi liñ naan ku leen woo gis leen, ku xewle teg see gis nit ñi toog ci. Ak koo mënti doon, rawatina nag boo yoree pouvoir, mën a louer ay bus, mën a joxe ay 30 bus ci benn dëkk, mën a jox nit ñi tiset, mën leen a jox lu ñu lekk, mais nit ñi ñëw. Li muy njëkk a wane, chaque fois ma wax ko homme politique yi, et loolu c'est d'une manière générale, soo wootee mu fees yenn fees yi, tiit nga war a def. Li la war a tiital, xam nga lu mu mooy ñii ñëpp dañoo am liggéey, parce que bu ñu amoon liggéey du ñu fa taxaw. La plupart du temps, ñi nekk ci secteur informel bi Sénégal ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci secteur informel bi. Boo demoon foofu, ñoo fa ëpp fuuf jour boobu.
C'est vrai.
Su seen liggéey doxoon le samedi, taluñu la. Loolu Bépp waay politique bu woote mu toll noonu, war nga poser wu question: ñii ci lan lañ nekk ba man maa tal ñëw taxaw fii, ak quel que soit loo leen di wax. Après nag, ils vont te dire que non, dañoo bëgg suñu réew, dañoo bëgg nangam, dañoo bëgg nangam. Bëgg sa réew, dem liggéey la mooy première chose bi nga war a def. Dem liggéey yi pour mën a fay.